Xaw a baal tuuti rek balaa ñuy foog ne far la. Parce que boo waxee làmb, da ngay wax njabootu Double Less. Ñoo mën bés. Rawatina Balla Gaye 2 mu war a jàkkaarloo Siteu tarkindaa bi, koo xam ne jonwaar yëpp nekk ci ginnaawam, caaroy jàmm gi nag li ko wër. Mu nekk combat boo xam ne combat du ko dàq ci année bi. Balla Gaye nekk koo xam ne daan na ndaanaan bu ne nag, am na takkusaan bu ne, daan na adversaire bu ne ba dégg roi des arènes. Yàlla def mu demaat ba dégg daal yi. Léegi mu demaat tey jëlaat ay rakkam, bëgg a toogaat yéeg ci kaw. Ah, kon du yomb de, kenn du may sa morom dara. Kenn kenn kenn. Ñoom ñaar nekk nañ ñoo xam ne dañuy neexal làmb franchement, ñaar ñooñu. Parce que Siteu xel la, mais nag dafa def marqué empreinte am ba àgg fii. Mais da nga wax lu am solo sànq nag, parce que nag Sénégal dañ di war a fàttaliku ndaanaan. Siteu, man maa ngi ko ràññee ci Luc Nicolaï mu koy tëggal. Te Sénégal dañuy suul ndaanaan, nu ñuy suulee ndaanaan du ñu encouragé nit. Maanaam Luc Nicolaï moo fa def bés bu ne, bés bu dul bés jinne def na ko fi. Maanaam tey di jël ay drone, di jël ay nangam, mu mën a taaral bés daal. Kooku waaw, iliko kooku dafa war a ñëwaat ci làmb, même bu fekkee sax maanaam dañ koy appuyer wala état, maanaam bu fekkee bëgg na développement dëkk bi, surtout ci côté sport, état xalal ko yoon bi. Franchement, Luc Nicolaï dafa war a def retour ci làmb parce que dafa bokk ci làmb.
Xorom la si de.
Voilà, xorom la ci quoi. Mais mbir mi mënul nekk rek benn côté quoi. En tout cas ñëpp na leen état ubbil yoon, gën leen yombal affaire bi. En tout cas sponsor yi tamit gën a may promoteurs yi fit.
Macha Allah. Gille, gis nañ lu ne diggante Sa Thiès ak Zarko face to face, mais cay face à face Siteu ak Balla Gaye samedi bii di ñëw, incha Allah, noo ko gisee?
Ah, di ko gisee li nga xam ni ambiance la rek. Ndax ñoom ñaar ku ci nekk ñoom seen bis moom dañ koy jaay ba mu neex. Sa ñoom dañ di ambiance su làmb. Moo tax loolu moom di ci ñaan Yàlla nee nañu Yàlla may ñu fekkee ak tal. Ba Yàlla sutti ci ndox mu sedd guy. Ñu xam ni man supporters yi laay gën a ñaax. Ñu gën a méfiwu ci yenn yi. Gën a sóoraale. Làmb neex na trop, wante sóoraale sa ëllëg moom moo gën. Ñu sóoraale xam ni Balla Gaye bu paree këram la jëm, Siteu bu paree këram la jëm. Nañu def fair play, cadre ko ci fair play, dem ak jàmm, ñëw ak jàmm. Xam ni face to face bi moom dina neex trop.
Incha Allah.
Incha Allah.
Lamine, face to face bi loo ciy xaar samedi?
Ñu ngi xaar face to face bu neex, ndax loo ci mun a dégg, Balla Gaye def na li mu waroon def lépp ci làmb. Balla Gaye maa daan Yaxya Jóob Yékini, maa daan Tapha Tine, maa daan Baboy, waaye muy jàkkaarloo xale boo xam ni macha Allah bi mu ñëwee yàggut, waaye wane na boppam, muy Siteu le phénomène tarkindaa bi. En tout cas ñi ngi xaar signature bu neex, waaye ñi ngi xaar combat bu dàq ci saison bi muy ñoom ñaar, ndax xas-xas loo commencé na am. Waaye loo ci mën a dégg, Alaaji Abu, ñu ci félicité Baye Alé Ndiaye ak Alburax, ndax ginnaaw Yàlla bu ñu demaatee ba làmb tollaat fii, waaye affiche le 28 but bii ñu jëm, ñi ngi xaar signature bu neex, waaye ñi ngi xaar signature bu dal, waaye ñi ngi xaar signature boo xam ni lépp lu ñu def nañ ko régler ci diplomatie, ndax ay xale ñoo leen di suivre te ñoom ay référence lañ, ay exemple lañ. Waaye ñi ngi ñaan Yàlla yóbbu ñu ci ak samedi ak jàmm, incha Allahu rabbi.
Wax nga dëgg, xam nga Balla Gaye nee naa carrière bi man dama koy résumer entre 21 mars 2010 ak 2 juin 2013. 21 mars 2010 si la jox Modou Lo sa première défaite. 21 mars la woon 2010. Le 1er août de la même saison, mu ne woon Babo yow yaa indi Modou Lo, ma daan ko, ñu ñëwal ma daan la. Daan ko le 1er août 2010. Ñu ne combat mag ak Tyson mënatul kii, le 31 juillet la woon 2011. Ci la naan ko ay I don't care. Waaw, bu combat ba jour ba nu mu bëgg a toll naa la doolu du mu ëppalee dara. Waaw, I don't care ci la indi te doom yooyu. Mu daan Tyson 31 juillet 2011, ñu ne moo comme ni ñu def nii ah si Sa Thiès Modou Lo, ñu ne non Balla Gaye Yékini. Comme ni ñu wax ba balaa promoteur yi licence kii amateur yi ñoom ñooy tëgg làmb yi. Ñu ne Balla Gaye 2 ak Yaxya Diop. Yaxya Diop joxe fële Café de Rome, def conférence de presse. Ne li ma jaaxal mooy combat bi sama yoon nekku ci, mais bi ñu daanee ba léegi Tyson ak Balla sama tour de da cee saf sàpp. Te man xaw ma lu ci sama yoon. Wax a wax a wax, man Yaxya Diop laa tudd. Pour ñuy xaatim. Boobu mu ngi sol benn chemise bu bële bi nii. Après mu toog ci teg ci gilet. Xam nga combat ba ñëw le 22 avril 2012. Ñu ne ñaari jël la si benn ngoon, loolu la ñuy wax. Parce que dafa def na comme quatre appuis, ñu ne quatre appuis la nangam, mu Yàlla def mu daanaat ko. Ñu ne ah, bu Balla Gaye daanee Yékini, nañ ko jox Tapha Tine, yaakaar ne mën na jël revanche. Le 2 juin 2013.
Mu def lu Balla Gaye te Tapha Tine xeexul, bëriwul, ñu daan ko. Fa la jógee nag le 8 juin 2014 mu perdre la couronne digganteem ak Bombardier. Après le 5 avril 2014 ci la ko Eumeu Sène daanaat, mu daal di gàddaay. Waaye damay ñëw ci combat bi, di nga ñu ko defal kii, waaye laata combat bi, le face to face bi awra am samedi, noo ko gisee ñoom ñaar?
Waaw, di face to face bu neex, ndax boo xoolee tey Balla Gaye di mbër moo xamante ni def na lu ne ci làmb tey, maanaam bu feccee nit ñi kontaan, bu ñëwee nit ñi kontaan, am di xam ne làmb la tey daan na ko def si tey di mbër moo xamante ni am de ñëpp a ko bëgg, am de mi ngi noonu, ndax boo dee xool ñoom ñaar ñëpp ay taalibe lañu quoi.
Waaw.
Mais lu ma jaax fii su tey Balla am de day bañ, buggul Siteu di ko wax yenn yi. Am de waaw, buggul Siteu di ko wax yenn. Siteu nag dinaa Siteu ni ko dinaa la ko wax.
Waaw.
Ndax ba ngay toll ci ñoom Bombardier da nga leen doon ruube. Di leen waaw, ñoom Tyson di leen ruube.
Ñoom Tyson, ñoom Yékini, lu ne wax ko gars yi walla.
Kon dinaa la wax li non Balla sax meroon na bay xam nga tey du la yow lu neex la Siteu xam naa ko.
Waaw.
Siteu moom doon du la may dara ci làmb. Te amateur te bu ñu jàppante wala ñu xeex ci wax ñu ne noonu la làmb ji la ñuy jaay.
Walla.
Am de bu ko defee CNG moom woo ku ne mu teg la charte ne def ne def ne am de bu ko defee kon làmb daal dafa doon loo xamante daal am de bu ñu xeexee ci biir dañ naan dafa neex, bu ñu kii ñi ñi ngi yàq làmb, ñi ñi ngi koy jaay. Mën di du loo xam ne après loolu dafay dem ba waaw dafa lu ñu wax dangay dem ba après daf lay jaaxal quoi.
Waaw. Doo xamante lu ñu war a def. Waaw.
Am bu ko defee bu ñu toogee benn place kenn defu la ñu ne kii yàq jaay combat bi, combat bi am ampleur.
Waaw.
Am de bu ko defee daal lu ko parti boo def daal am na ñu ciy gagné. Bu ñu songantee xew waxante lu ñaaw promoteur bi gagné.
Am na si.
Am de tey bu ñu dóorantee def ne am de wàllu wax kenn wax sa morom. CNG ñëw ku ne mu dagg la wala mu def la, mooy tax làmb dafa am yu bëri xom dañ koy war a bàyyi ndax xam ne làmb fool rek. Tey Siteu tey bu day tax dina waxe Balla Gaye lu ne.
Waaw.
Wala Balla di boo làmb jeex da ngay xam ne ñoo far combat moo demee noonu. Mais Siteu sañ ta toog Balla Gaye toog benn place rek mu ñëw di ko wax dara loolu rafetul.
Combat bu demee noonu. Dëgg la.
Mais làmb nag ku ne da ngay indi sa bi waaw comme li Zarko indi woon rek.
Làmba leen boole, contrat moo leen boole. Waaw.
Daa indi woon tuy ma di ñëw tey damay ñëw si Sa Thiès def ko ni def ko ne, mais Sa Thiès bañ ko dañ koo liir ni ko bu loola Zarko bu ko may lenn.
Waaw.
Moo tax bu ko sa def di xam nga loolu tey day kii sax ba am de bu ko defee loolu ñuy wax xam du dara nañ ko bàyyi ku ne indaal daf ko def làmb gën a neex ñëpp cosaan di fii bi yoo xam ne daal dina neex dina am bayre daal ndax Balla Gaye ak Siteu ñëpp dañ leen noo xaar combat boo xamante daal vraiment àddina bi yëpp a ko soxla di ko laaj waaw.
Dëgg la. Dëgg la. Dëgg la. Waaw. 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 Combat. Tarkinda bi, le tarkinda en chef, Yàlla mbin ne Yàlla mbin bi, xam nga dafa daan Papa Sow, ñu jox ko Lac 2, mu def ci donte dafa ñàkk par décision, mais mu wone fa loo xam ne ñu bëri yaakaar ñu woon ne Siteu yoroon jox ko Modou Lo, mu ñàkkaat tam par décision, mais yóbbu daanaka Modou Lo à l'usure.
Dëgg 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 dëgg
Li Modou Lo doon daanaan yëpp, ñu ne kon Tafa Siteu mi taxaw na pour war a bëri ak combat ba le jour le 20, arbitre sifflé na génn seen diggante.
dëgg dëgg.
Lan moo combat bi, lan moo fa war a mën a xew?
Waaw, combat bi boo dee xool tey si favori ñëpp dañuy jël jox ko tey Balla Gaye ci xeex bi.
Waaw.
Am de mi ngi noonu Siteu it nee na day bañ loolu.
Waaw.
Waaw, Siteu day bañ loolu di combat boo ñoom ñaar ñëpp ay njool lañu te ñoom ñaar ñëpp tey mbër li yoo xamante ni ku deful attention làmb tey ku ne mën nga daan sa morom ndax combat la. Ndax tey Siteu bu demee ba ngemb ay mbokkam ñëw da wax sax bu ñu ko dañ wax na combat bi daal ñoom ñaar boo dee xool tey méngoo na daal.
Waaw. Waaw.
Mais waaw, mais Balla ku miin géew la it.
Méngoo na.
Waaw, nit ki Balla dafa miin géew te xeex bi kenn du ko jàngal du ko mën.
Ku miin géew.
Waaw, Siteu tey mën na dagg combat bi, mën na yàq ko, mën na koo soofantal. Waaw, mën na koo soofal tey bu Siteu tey Balla bu ko attaqué Siteu di rey koom di ko soofantal. Bu ñu demee ba ci biir daal bu gaawee Balla mën na am sens, mais bu yeexee waaw bu gaawee xeex tof tof xeex attaqué ko génn ñu 5 minutes Balla mën na, mais bu demee ba Siteu soofal combat bi yàq ko daal.
Bu gaawee.
Siteu mën na am ndax wala mu jeexee par yëkkati loxo kii moo.
Dama dégg Aziz sax, xam nga commencé na moom tam, xam nga dafay bëre bi laata avant l'heure.
Waaw, dëgg dëgg ah dëgg dëgg
Nee na bu kenn xaar Balla Gaye de arrière benn yota. Su Balla Gaye arrièreul dox ci kaw Siteu, Siteu dafa war a arrière wala dafa taxaw?
dëgg dëgg waaw. Waaw, nit ñi waaw nit ñi ñoom dañuy bëgg Siteu taxaw mbir nag doo xam ndax man mën nga tey lu may bañ génn saaku yi.
Waaw. Waaw.
Mais déplacement moom rasa wër saaku yi taxawaat def si def rasawaat génnaat loolu ci seen, mais wër saaku bi bu ko génn.
Waaw.
Waaw, mi ngi noonu bu bëy
Mais arrière ci làmb la bokk.
waaw, arrière ci làmb la bokk dagg, mais arrière génn ci saaku yi loolu mënuma koo supporter.
Ci làmb la bokk. Waaw.
Man mi sax damay mer ba ma xaar la nga dugg ci biir saaku yi dugg ci biir géew bi, mais am nga droit.
Mënoo ko si bokk. Waaw.
Waaw, mais am nga droit nag ñëw ba en set bi nga dagg def changement de chambre dur def côté bi ñëwaat taxaw léewtoo mu ñëw ba ngeen xeex nga dóor dagg léewtoo dawaat ba sa du wër ko loolu am na droit def ko waaw.
Waaw. Waaw. Parce que dama déggoon le grand directeur technique national Abdou Bati, nga xam ne c'est l'un des meilleurs techniciens d'Afrique.
Ah
Loolu moom lu ku ne nangul ko.
dëgg dëgg
Dafa ne woon, dafa doon analyser combat le 1er janvier 2006 bu Yékini di njëkk a daan Tyson te wër-wër loo bi jàpp ko wër noonu, Yékini si saaku yi la bëri.
dëgg dëgg dëgg
Mu ne nañu bàyyi di wax mbër, dafa am mbër yoo xam ne foofu mooy doon seen zone de confort.
waaw waaw dëgg dëgg ah dëgg waaw dëgg dëgg dëgg.
Foofu mooy zone de confort bi quoi noonu. Mais yow combat bi kon Siteu dafa war arrêté wala dafa war taxaw?
Waaw, Siteu tey moo ko doon digal tey, maanaam man maanaam day conf, maanaam day arrière. Waaw, arrière boo xamante ne bu Balla mibee mu arrière, dagg liwto bi soofal ko. Am de bu mën na dem, mën na koo Balla gëdd mu dagg ko ñëw attaque ko xeex bu ñëwaat. Bu defee noonu mën na ci am dara daal. Mais bu fekkee bu ñëwee topp rythme Balla rek. Tey du ma arrière, tey avantage de Balla day gagné avantage ndax ñëpp dañu bëgg Siteu taxaw.
Waaw. Avantage Balla la. Kan moo dàq bëre? Analyse ñoom ñaar.
Waaw, non, Balla moo dàq bëre. Waaw, Balla moo dàq bëre.
Balla moo dàq bëre. Kan moo dàq xeex?
Waaw, Balla it moo dàq xeex, mais Siteu am na jom boo xam mën na résister lépp.
Moo dàq bëre. Kon lan mooy chance Siteu ci combat bi kon?
Waaw, sans Siteu si combat bi tey taxaw xool viser ko, bu ñëwee mu dagg léewtoo bi soofandal ko. Am de Siteu mën na koo jël foo xam, waaw, yàq liggéeyam te mën na koo egg foo xam ne waru ko woon a egg foofu noonu.
Waaw. Yàq liggéeyam daal.
Waaw, boo dee xool Siteu maanaam bëri bu ne da koo mën. Maanaam jomu làmb la, ku ñëwoon Siteu dina egg fi sax man dina ñëpp nee woon Siteu mënut a.
Dëgg la, dëgg la. Fi mu yegg Modou Lo ñu bëri.
Waaw, mi ngi noonu, barke mbër la boo xam ne njool na te xale la, màgg na, am na doole daal. Tey su ma ko doon digal daal mu am du mu taxaw benn place, ndax ñëpp ku indi Balla da ngay bëgg tey Siteu taxaw benn place.
Macha Allah. Waaw.
Làmb nag mooy tëddee lu ne. Arbitre mën na suule Siteu ni tey du ma bouger sama tànk, damay dóoranteeg moom, du ma ci am jël.
Moo tëri na. Waaw.
Xam nga mën na ndax nit ki ñun dañuy analyser, mais nit ku ne boo dee xool dañu xam ne kii mu wax lii làmb dëgg la, mais mbër mi mën na indi leneen, mbër mi mën na indi leneen.
Waaw. Waaw.
Mi ngi noonu di combat boo xam ne daal non combat bu doy waar a ngi noonu, non combat bu doy waar a ngi noonu, barke Rasul laay kon ku ci combat bu doy waar a ngi noonu.
Combat bu doy waar la. Combat bu doy waar ngoog, macha Allah. Très bien. Mais nag laataa loolu, la veille dafa am tamit combat bu doy waar, ah Malick, diggante Ada Fass ak Liss Ndiago. Tamit mi nekk combat bu doy waar, ñaari xale yi ku ci ne rek mën nga féetal sa place déjà. Loolu mu ñu nekk aussi ñaari xale yoo xam jàpp nañ ne ay naataangoo lañ. Naka nga entreprendre ce combat là diggante Ada Fass ak Liss Ndiago?
Liss. En tout cas Ada Fass ak Liss neexoo nañ, tolloo nañ ay gabari. Ku nekk ci ñoom boo joxee sa morom cër rek mën nga kaa daan. En même temps Liss bërekat la. Ada Fass am na sañ-sañ.
Ada Fass am na sañ-sañ.
Am na sañ-sañ.
Liss bërikat la.
Waa Ada Fass am na sañ-sañ.
Ada Fass kon da nga jàpp ne Liss moo dàq bëre Ada?
Ah non, pourtant Ada Fass mën na bëri sax, mais Liss mën na bëri, mais Ada Fass sañ-sañ daal am na ko.
Mën na bëre, waaw. D'accord.
Waaw, en tout cas daal ñoom ñaar que le meilleur gagne.
Ku combat bu neex la.
Bu neex la.
Gille, noo gisee boobu combat Gille?
Ah, combat bi ni ma ko gisee mooy ni ko gars yi waxee rek. Combat yi moom l'essentiel mooy dina am ambiance, dina am bëre. Ndax ñoom daanaka ñoo tolloo ci lépp.
Waaw. Waaw.
Bëre bi rek mooy fin bi. Sa ñaan Yàlla mu yóbbu ñu seeg jàmm rek.
Waaw. Ñu yënguñ ci jàmm.
Ok.
Kan ngay faral?
Ah, man de ndey ji Seex laa, njaaxanaa laay tëddee.
Kan nga ciy faral? Ndey ji Seex nga njaaxaanaay ngay tëddee.
Waaw.
Lamine, combat Liss Ndiago ak Ada Fass.
Non, combat bu neex, combat boo xam ni combat mafia la ak lobby, ak combat boo xam ni combat xas-xas loola.
Waaw.
En tout cas ñi ngi xaar combat bu neex, mu nekk combat boo xam ni ñaari naataango lañ, ñaari xale yoo xam ni yàgg nañ bëgg a bëri. Coow dañ doon ñëw stade ñuy coow di reyante, mais far Yàlla Baye Ndiaye tëgg na ko. Maa ngi xaar combat bu neex, waaye maa ngi xaar combat boo xam ni ñu bëri ko ci jàmm ak salaam, ci fair play, ku Yàlla may ndam ñu xam ni Yàlla yow la may ndam. Mais lu ñu mën a jàpp daal, gis nañ année yi ñu weesu ni liiru kii di Liss li muy indi ci xeex, waaye gis nañ tamit ki nga xam ni moom mooy Ada Fass li muy indi ci bëre. Mu nekk combat boo xam ni combat bu neex a neex a neex la. Encore une fois ñu ciy félicité Baye Alé Ndiaye, di ñaan Yàlla mu yóbbu ñu la 19 ak jàmm ak salaam, ku Yàlla may ndam ñu xam ni yow la may ndam.
Ak le 20 19 ak 20. Le 19 boobu Ada Fass, Liss Ndiago Batika fa dajeeg Lac Rose, nga xam ne dàq koo bëree yombul. Mu mel ni ku ko ragal arrière liir ko arrière dóor ko mu daal di julli. Mu war a dajeeg Ada Fass. Ada Fass nekk rakk
Lac Rose.
ci, waaw. Ci boobu combat ñu xaw a tolloo dayoo, xaw a ne ay xale yoo xam ne kaar kaar macha Allah li ñu boot si public ëpp na. Naka nga gisee boobu combat Ada Fass Liss Ndiago?
Waaw, combat bu neex la, ñoom ñaar ñëpp mën a bëre, mën a xeex. Ñoom ñaar tey Liss Ndiago di mbër moo xamante ni am na doole, am na expérience. Ada Fass di mbër moo xamante ni de maanaam dafa luqee ko ci mbapat. Tey boo dee xool ñoom ñaar seeni combat day neex, mais ku ne dafa am loo xam ne da nga koo mën te sa morom bi ku ne dafa am lu ñu si gën a favoriser. Liss Ndiago ci bopp moo dàq xeex, Ada Fass moo dàq bëre. Waaw, da nga ko wax loolu, mi ngi noonu. Mais dàq xeex wala dàq bëre wala maa mën taxul nga daan làmb ji.
Taxul nga daan.
Waaw, mi ngi noonu. Tey boo dee xool tey bu ñu bëree ñoom ñaar ci boppam, te Ada Fass mooy mbër moo xamante ni moom mbapat la mën, te Liss Ndiago day calculer xeex bi lay gën a favoriser. Waaw, mais waaw, day favoriser xeex.
Moom Liss, waaw, gauche bi xaw na garaaw parce que waaw boobu la jox Zarko, boobu la jox
Waaw, day dëgg la, day liir sax làmb dem na ba léegi nee moom làmbam dem na ba denc bëre léegi, nee na damay xeex def ay gestes yëpp am de, mi ngi noonu. Te làmb léeg-léeg nga wone waale bëre ba nit ñi ragal bëre bi, ngeen di waat xeex bi, loolu mooy làmb.
nga indiwaat xeex.
Waaw, mais Ada Fass moom ku ne xam ne moom dafa luqiku ci mbapat ak bëri jàppante, moom vraiment mbër la, boo xeefee dina egg foo xam ne waroo fa woon a egg.
Waaw, xeex boobu gauche bi.
Waaw.
Boo bëree gauche bu doy waar. Dafa xaw a dal Youssou Ndour si doomu dàngu.